Dimbali nit ki ci wàllu examen. Xam ngeen ne examen dafa sonal xale yi nekk tugal ba yenn saa yi sax daf leen di tey jàng. Examen muy lu doy waar, ndax fu muy jàpp fii lay jàpp ak yi ak ginnaaw nopp yi ak pli yi, fépp fu dam pli daf koy jàpp. Muy mbokk yi suivre Instagram bii lañu indi, bi mooy moom ngeen gis, bi mooy saabu moringa, ñu ko dee wax savon nebedaay, muy lu am solo. Nee naa la nebedaay ñun Biorahma def nañ ci ay tisane. Nee naa la nebedaay bi Biorahma def na ci ay lipton yoo xam ne nit ki dafay jël ndox rek infusé rek def ko ci. Dafa am solo, muy huile bi nga xam ne moo di moringa. Moringa nee naa la léppam njariñ la. Su dee xas mi ca nekk dafa yaatu lool. Nee naa la boo bëggee mucc ci wàllu épilepsie, muy crise boo xam ni daanaka day faratal di dal nit ñi, nee naa la wutal lépp lu jëm ci wàllu nebedaay ci garab gi nga baxal, lii nga sangoo, li nga naan, li nga sarax ndikoo ko mel ni kuy jàpp. Soo ko dee rek suñu borom mën na laa dimbali. Moringa saabu bi moo nekk nii, dafay dimbali nit ki ci wàllu examen, wàllu ndoxu siti, wàllu leeral saw der. Moom ñi xam ne bëgg nañu teint bu baax, teint marron, am na ñu ko miin sax dañuy jëfandikoo li nga xam ne moo di moringa. Reenu nebedaay, nee naa la reenu nebedaay prévention la ci wàllu AVC. Même ki amee AVC, reenu nebedaay bi bu ci amee benn maanaam lu toll nii, lu toll ni baaraam bi ci reen yi, ak reenu fuuf lu toll nii ci digg bi, mu def ko ci butéelu 5 litres di ko naan régulièrement. Baax na ki amee AVC. Ki amee AVC suy farataal di jël loolu, loolu dina noddanti cër wi, der wi di bàyyi, deret bi di bàyyeeku, deret bi di bàyyeeku ba mu demaat ni mu mel. Kon yow mi am AVC, wutal li nga xam ne mooy reenu moringa, muy reenu nebedaay lu toll nii. Soo ko amee nga wut reenu fuuf lu toll nii, nga boole leen def ko ci butéelu 5 litres Evian, bàyyi ko ci biir macération, nga di ko naan, di naan régulièrement, di naan régulièrement. Soo ko dee naan da ngay gis li nga xam ne moo bloqué sidit bi. Sooy dem wanag da nga koy tuur ndox, sooy dem wanag da nga koy génne, day mel ni lu niin lu di tax. Sooy raxasu da nga koy niin, mel ni loxo ji day niin. Sooy sow, booy tuur ndox, tuur ndox bi day fuur ànd ak xet. Donc loolu lañ indi woon baaxee ko ki nga xam ne dafa amee AVC, day baax. Waxoon naa leen ki amee AVC am nañu crème rapido, muy crème pàccal boo xam ne efficace macha allah, ñi ko jotee jël xam nañu, ak baume massage rapido, ñi ko jël xam nañu jëm ci wàllu AVC. Ñi jëm ci wàllu AVC tamit ma tegtal leen lu jëm ci wàllu reenu nebedaay, muy reenu moringa. Reen wi ngay jël bu toll nii ak li nga xam ne moo di fuuf, reenu fuuf lu toll nii, nga jël ko def ko ci 5 litres ndox. Butéelu Evian ngay jënd 5 litres rek, raxas ba mu set, def ko ci, bàyyi ko di ko naan régulièrement, def ko sa ndox di ko naan. Soo ko dee naan, li nga xam ne moo bloqué, moo téye sidit bi, téye yaram bi ba deret bi mënul dox normal ba liggéey boppam, loolee nag daf la koy yabalal. Boo demee wanag, wanag bi day niin niin. Soo demee wanag, wanag bi day niin di niin, ñu lay maase nag, boole si ñu lay maase boom rapido bi, da ngay jékki-jékki benn jour rek yow rek loxo bi def nii, loxo bi normal. Kon mbokk yi suivre Instagram ak mbokk yi topp ci YouTube bi ak mbokk yi topp ci Facebook bi, loolee bokk na ci li nga xam ne tey indi nañ ko, muy bii, muy savon moringa, muy savon nebedaay. Gis nga mu ngi nii, muy saabu boo xam ne baax lool ci wàllu eczéma, baax lool ci wàllu psoriasis, waaye baaxit lool ci wàllu xam. Kon yow mi am eczéma, muy kurabët, yow mi am li nga xam ne moom moo di toppam siti, eczéma ak kurabët, psoriasis ak yeneen xeet yu ni mel yépp jëm ci wàllu der, seen cabinet Biorahma indi na leen savon bi nga xam ne mooy saabu moringa, muy saabu nebedaay. Muy saabu nebedaay indi na leen tamit li nga xam ne moo jëm ci wàllu tisane bi, ndax ki amee juddu ci wàllu ndoxu siti, ñu ko def examen, mu doon xale, su boobaa damay préféré jox ko ay Lipton de moringa, jox ko Lipton boo xam ne dosage faible lay doon, nga xam ne daf koy jël ndox rek infusé ko, def ko mu seggal boppam, xale bi di ko naan régulièrement. Su boobaa tamit ki amee li nga xam ne moo di examen, xale bi dama koy jël jox ko saabu mu ko dee sango, waaye boole ci dama koy jox diw boo xam ni diw moringa la, mu ko dee raxasoo yaramam, mu di ko diwoo boole ci di ci laal bopp yi. Su ko defee rek yëpp dinañu la bàyyi, parce que xale yi nekk Suisse, Belgique, chaque jour nga gis nit wala wan la photo woo xam ni xale boo xam ni examen la, ba loolooy tax mu am jafe-jafe dem école. Xale bi nekk France dañ koy dund ndax seddaay wi ak yeneen yi nu mel. Kon yow mi seetaan ak déglu, savon bi mooy savon moringa. Yow may suivre ci Instagram bi, mooy savon bi nga xam ne mooy savon moringa, muy savon boo xam ni nebedaay laa ko defaree, day dindi tache, am na crème, am na huile.
Am na Lipton boo xam ni dafa jëm ci wàllu moringa. Waaw, Lipton baa ngi nii, indi naa ko. Bi mooy Lipton bi jëm ci wàllu moringa. Donc Lipton baa ngi nii, gis ngeen ko. Donc mbokk yi, gis ngeen, bi mooy Lipton bi. Kon ki am eczéma, ki am psoriasis, kurobët bu ko sonal lool, faible dose bi, su boobaa man nii laa koy def. Dama koy def genre Lipton rek, def ko ci infuser ko, xale bi di ko naan dose bu faible, su ndekkee naan ci, su añee ak su reeree. Su naanee, su ndekkee day jël sachet bi ni ma ko defee rek, mu def ko ci ndox mi, mu seggal comme Lipton, mu daal di ko utiliser. Su paree, saabu bi moom lay sangoo, ñu defal ko diw boo xam ni mooy diw moringa, mu defar der bi, der bi dundaat, waaye karaw gi dundaat, mu am du am benn jafe-jafe. Kon yow mi seetaan ak déglu te itteewoo ko, defal sa commande ci saa si. Suñu noppee rek nga yónnee ñu message ci 77 244 90 05. Su dee am nga ku amee eczéma wala kurobët bu ko jaaxal ak bu mu mën a doon, indil ma fii cabinet Biorahma. Nee naa la ndoxum siti lu mu graaw graaw graaw, lu mu ñàng ñàng ñàng, indil ma ko fii. Ndax nee naa la ñun souvent la ñuy jot mooy cas yi nga xam ne mooy cas terminus, maanaam nit ku dema dema dem ba xamatul fu mu jëm, souvent kooku lañ may indil. Ndax ñun dañuy defar li ñuy defar, ñoo ko li ñuy jox nit ñi dañ koy defar, du lu ñuy jëndi feneen. Moo tax suñu borom du ñu dimbali, moo tax xam-xam bi la ñu jiital. Moo tax ki amee kurobët bu ñëwee, saabu bi ñu koy jox day méngoog li muy naan, day méngoog li muy diw. Moo tax si saa si rek bu ko defee 3 fan nga gis yëf yi changé. Moom ci boppam dina ne kat su ma yëgoon teel a ñëw. Ndax ki lay jox garab moom dafa war a jàng ni ñuy defaree saabu, parce que yaram wi mu xam lan moo ko composé. Su ko deful day làmbatu rek, yéenam dina ko am waaye du xam lu mu lay. Moo tax nit bu feebaree day dem hôpital, ñu bindal ko ordonnance, mu dem ci pharmacie bi. Moo tax nit bu feebaree du jiitu ci pharmacie bi, déedéet, day dem hôpital, docteur bindal ko, mu dem pharmacie. Kon donc loolu dafay firndeel ne nit balaa ngaa naan garab da ngay jéem a xam ni la daal. Moo tax ku feebar du jiitu, du njëkk a dem pharmacie. Pourtant pharmacie bi ngi sa koñ, mais da ngay sol sa daal dem ba rang, dem ci docteur, mu consulter la, wax la, nga yor kayit bi dem ci pharmacie. Kon ça veut dire loolu day wane ne nit ku nekk balaa ngaa naan garab xamal li ngay naan lan la. Balaa ngaa naan garab xamal ndax war ngaa naan wala waroo naan. Suñu la joxee garab te waroo ko naan, ëllëg mën na laa indil gàllankoor ci sa wàllu dund. Bari na tey ñu amee cancer, bari na tey ñu am ay jafe-jafe, dañ leen doon fajal loo xam ni dara dalu leen. Yenn saa yi nit ki dina am ay examen, ñu ne la dañ laa liggéey, te alors que ne examen la muy évoluer. Waaw, muy évoluer, muy évoluer, nga un an, 2 ans nga jàppale jàpp ne jinne la, seytaane, ndekete c'est juste une maladie. Kon loolee tamit baax na nit ñi di ko xam. Ci wàllu plante yi, wàllu tamit utilisation produit bi dafay am solo. Posologie garab dafa am solo. Nit posologie garab, waroo jël garab rek def ko ndox, déedéet. Waaw, souvent nit na la ndox defal ndox, def ko sa ndoxum naan. Non, bu doon loolu kon comprimé bi lay docteur bi di la wax dina la ne saa yi boo maree naan rek naan ko. Non, non, mais daf la naan boo ndékkee nga naan deux ou bien deux matin ou bien deux soir ou bien deux soir deux matin ou bien benn chaque jour wala entre les repas wala ci diggu lekk, du hasard. Waaw, loolee tamit nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel. Sinon da ngay xëy suba di wuti lu lay rey, lu lay faat, te pourtant yaa ngi naan loo xam ni te garab, nee naa la garab bu ñu baxal bu ñu ko defee 24 heures poson la. Su doon loolu kon hôpital wala pharmacien bi di baxal ay garab di ko exposé. Non, garab su defee 24 heures poson la. Soo ko ubbee gis nga noonu muy def pouf, soo ko naanee sa foie bi lay yàq. Mën na la ko bàyyi nag fii ak 2 ans, troisième année bi mu yàq foie bi. Ndekete source bi mooy garab googu nga doon naan moo lay indil problème. Yii du ay fo. Waaw, foog nit ñi xam loolu. Lii du ay jaxase ay garab bu jaxase sentir loo neex di baxal di jox nit ñi ñuy naan. Ku ko fi def ku ne di nga am jàmm, mais ku koy naan day dee, bu la ci kenn nax. Garab dañu koy dafay laaj qualité, wutin bi daf ci am solo. Waaw, présentation dafay am solo. Loolee dina bokk tax ñu jéem a jaay image réew mi sur le plan international. Fajkat bu ne war naa jàng defar dara, dina tax yëf yi yaatu ma mën a dugg bitim réew, nasaraan si xam ne ñun kat foowuñu, li ñu yor dëgg la. Te sax loolee suñ ko defee dina tax docteur yi nekk fii dinañ xam ne ñii kat ay duñu foowuñu, nekk ñu fii di jox nit ñi ay insuffisance rénale wala yooyu. Gis ngeen sax jour bu problème mu rein amee rek ñu ne garabu wolof la. Pourtant non, pourtant am na ñoo xam ne am nañu problème mu rein, musuñu naan garabu wolof. Te chaque jour ngeen dégg ñu jàpp camion garab goo xam ni baaxut. Te fu ñu jàppee camion rek am na benn camion bu rëcc. Te pourtant garab yooyu la nit ñi di jënd ci mbedd mi di ko naan. Kon donc ñi yëngu ci garabu médecine traditionnelle ñu ko war a valoriser, jox ko jëm, jox ko valeur, wàññi kàddu gi di indi jëf ji. Yenn saa yi nit indi benn boîte ne lii maa ko defar, ñu kontaan. Keneen indi baume massage, ñu kontaan. Keneen indi saabu, ñu kontaan. Keneen indi tisane, ñu kontaan. Keneen indi sirop, ñu kontaan. Loolu yëpp bu ñu ko dajalee Mooy tax docteur bi bu toogee dina ne ah, neexul ba neexul, mais gaa ñi jàmbaar la, ñoo ngi góorgóorlu. Su boobaa nag ëllëg mën nañu daal di autoriser yëf yi ñu def. Mais nag mbir soo ca nekkee te autorisé wuñu la, dañ laa toléré. Toléré mooy dañ la ne defal parce que dafa xew, dañ la ne defal, te boo koy def na nga ko def ak ci xam-xam, te boo koy def na nga ko def fi nga dëkk, fi say mbokk nekk, nga tàmbalee ko foofu. Loolu la médecine traditionnelle wax, ne ku ci nekk li nga nekk di médecine traditionnelle, boo koy def tàmbalee ko fi nga dëkk, ndax nit sooy faj tàmbalee say mbokk ba pare. Mais nag su dee da nga am xam-xam.